Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Mu ne salli, Yàlla nga julli, ala baabil huda, ci buntub njub, naa il mada, kay aji sori am lef, moolin nada, kay aji méngale ak tab, laysil ida, kay gayndeg noon ya, maa xirrada, kay aji far alkande, baabil ula, kay buntub kawe, wal karami, ak tedd nga. Sunu boroom, Yàlla nga julli ci ki nga xam ne mooy buntub njub gi, mu yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla moo ne: wa in tutiuhu tahtadu, bu leen ko toppee rek tegu ci yoon. Kon mooy buntub njubug sunu boroom subhaanahu wa taala. Yonente boobu nga xam ne waaram lu yaatu la te sori. Yonente yépp, kenn ku ne sunu borom daf laa yónni woon ci aw nit rek, waaye alayhi salaatu wasalaam nag sunu borom da koy yónni ci mboolem mbindeef yépp. Kooki nga xam ne ku tabe woon lool la, ak tabam yaatu lool te jotal. Kooki nga xam ne mooy gayndeg noon yi. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bu dee ca noon ya moom gaynde la woon ci njàmbaarte, ci dëgër xol. Moo tax muy wax sax naan: xaysu shakoori laysu kafoori. Waaw, boo demee ci biir xasida gi da nga déggaat mu naan: salli ala laysin safa. Danga ko gisaat ci biir xasida gi. Kon moom moo jàmbaare woon ba mel na gaynde, waaye ca noon yi rek la ko wonoon. Koo kii nga xam ne mooy aji far ji kéefër, mooy aji far ji alkande, moo tax sax ñu di ko tuddee Muhammadul Maahi, ki nga xam ne dafay far alkande ak réer, ki nga xam ne mooy buntu kawe. Yonente bi ku jaar ci moom rek yëkkati ko, waaye mooy buntu bi tedd nga. Wasalliman, mu ne Yàlla nga sëlmal, alal amin, ci aji wóor ja, zaaka kookee almakini, moo aji yëkkati ko daraja, wal matiin, te aji dëgër ja, zaaka kookee almujiiru, mooy aji xettalee ja, wal xamiin, te aji yayoo ja, bisa sana, ci wile way, ci wile tagg, waxtari bi te Yàlla nga doolee warmaal. Sunu borom, ni nga jullee, Yàlla nga sëlmal noonu, te Yàlla nga doolee ormaal ci ki nga xam ne moo nekkoon al amin, mooy ku wóor te ñu wóolu ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Muhammadul Amin, tur la woo xam ne sax waa Màkka ñoo ko tudde woon ndax wóor gu mu wóoroon, bañ koy dénk seeni alal, di ko dénk seeni ndénkaan, ak donte ne sax gëmuñ ko woon, waaye nag xamoon nañ ne nit ku wóor la koo xam ne du fen, du sàcc, du rambaaj, du yàq, bañ tudde ko sax al amin. Nee na kooku kat ku dëgëroon la, mu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ku yëkkati ko woon daraja la it. Waaw, mooy almakin, ku yëkkati ko daraja la, waaye nekk ku dëgër. Yonente bi nekk koo xam ne ab xettalaa kon la. Waaw, almujir mooy ki nga xam ne dafay làqe di la xettali, boo soxlaa foo làqatu rek mu làq la, yiir la. Nee na yonente bi kat mooy ki yayoo tagg wii. Waaw, tagg wii may tagg man sëriñ bi, waaw, kenn rekk ko yayoo, muy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax tagg wu rafet, tagg wu foor, tagg wu jotal, te ànd ak loolu lépp sax moom gis nga muy gàttañ lu ci tagg gi, naan la: xaara midaadi xaara fuaadi an madhi haadi lil budalaay. Waaw, day mel ne li mu koy tagg tagg sax teewul day mel ne gàttañlu na ca. Zaaka kookee alwaxiidu mooy aji wéet ja, wal majiidu te aji tedd ja, waxoo moom almabarru mooy aji baax ja, wal axiid te ka gën a jeng jëm ci lu baax. Man mooy ka nga xam ne yaquulu dana wommate bistiqaamatin ci ak jub, dana wommat nag man ka nga xam ne xamee gumb na, gumba na, ilal jinaani, jëmi ko ca àjjana ya. Kooki kat mooy aji wéet ji nga xam ne amul moroom, kooku kat mooy aji tedd ji, kooku kat mooy aji baax ji, ki nga xam ne yoon wa jëm te Yàlla daal ca la ne Coow rek tegu ca. Waaw, mooy ko gën a jéng jëm ci yoonu Yàlla, mooy ki nga xam ne dafay wommat képp ku gumba di ko teg ci siraatal mustaqim wa nga xam ne bu cay jaaree rek dem àjjana. Waaw, gumba nag mën na ci bañ a jublu gumba koo xam ne maanaam danga say bët a gisul rek, déedéet, waaye ku gumba ba xamoo fooy teg sa tànk moo ko tax di wax. Salli, Yàlla nga julli, wa sallim, Yàlla nga doole salmal, yaa xaddir, yow Yàlla mee jàmm kàttan, ala siraajika, ci sa làmp bi, almunir, ba aji leeral. Wooxwa kookee albashiru, moo aji bégle ji, wa nasiru, te aji xuppe ji, bi naqamin, ci ay mbugal, wa niamin, ak i xéewal. Sunu borom, Yàlla nga julli, Yàlla nga sëlmal, yow mi nga xam ne yaa aji am kàttan ji, sunu borom tëlewut dara dara. Moom ngay jàng lu bëree bëri ci Alquran, mu naan la wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ci kan ngay julli di sëlmal ci moom? Mooy sa làmp bi nga xam ne mooy aji leeral ji, dafa leer ba pare di leeral. Waaw, ab làmp moom lañ ca xam mooy leer, waaye mu wëlbatiku it di leeral. Waaw, nee na kooku kat mooy aji bégle ji ci ay xéewal. Képp ku ko gëm rek, moom moo lay bégal ci ay xéewal. Waaw, waaye wan nazir bi ni xamin, mooy aji xuppe ji ci ay mbugal. Képp ku ko gëmut it, weddi ko, mu xupp la ci ay mbugal. Waaw, moo tax mu naan la xaamin nasiiru wala kon. Waaw, lam naan la jannaatu haadi niiraanu aadi. Waaw, jannaatu la muy xéewal la ñeen ñi ko gëm, waaye niiraanu aadi, képp kuy jeng rek, maanaam moom safara la ci yow. Xoolee lam loolu wax yëpp naan la in raama ilman aw raama gunman aw raama zulman baax liqaay fa zaaka yuhda wa zaaka yuhda lahu yurda da bi shaqaay. Am la wax it naan kilta yadayhi laha sa'yun tulazimuhu baslun wa ba'sun liman laanu wa man jaaru. Kon loolu moom bëri na fu ko sëriñ bi wax. Waaw, paaka ñaari boor la, mooy yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Zaaka kookee rasulu raaxati, mooy yonente bi nooflaay bi. Wa zaaka kookee raxbu raaxati, moo aji yaatu ab tenq. Wa zaaka kookee zul fasaaxati, mooy borom leer ga làmmiñ. Zaaka loo kookee rasulul malxami, mooy yonente xare ba, mooy jihaad ci yoonu Yàlla. Mu ne kon kooku kat mooy yonente nooflaay bi, képp koo gëm rek mu noppal la, te it da nga noppalu àddina ak alaxira. Nee na kooku mooy ki nga xam ne ku tabe woon la te yaatub tenq. Nee na kooku borom fasaaxa la woon, ku leeroon làmmiñ la woon, koo xam ne buy wax la muy wax day leer naññ, ñu mën ko xam. Suñ borom def ko, defal ko jawaamixul kalim. Waaw, defaloon ko it xikma. Waaw, kooku mooy yonente bi nga xam ne buñ demee ca jihaad ci sabilillahi, ci yoonu Yàlla, kenn mënu ko ci. Waaw,